Silence.
Mbër, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, gannaaw baat auzu billah bismillah ina wani yàlla. Ginnaaw bañ sant yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Maa ngi sant képp kuy bëggee Petit Baye Fall numéro 2, di tiitaroo Petit Baye Fall numéro 2, maa ngi lay bëgg. Tamit di sant sama gars yi dugg si biir kër gi Kaafa wallaahi ñoom dañu ma bëggal seen bopp. Daa wax waaw, mais tamit ñoom ñoo bëggal seen bopp, ñu ngi si biti. Abu amoon naa yéene nag ñu dugg fekkee ko quoi, mais yàlla baax na. Làmb ji ñoom dañuy dugg, incha allahu rabbi. Kii li ma boolee ak moom, wallaahi du làmb. Barke Serigne Touba, kon li ma boolee ak moom fii.
Waaye génn leen ci, génn leen ci, génn leen ci.
Barke alxuraan billaahi ma wax ak supporter moom laay waxal. Bër am nga combat, maa ngi yow du làmb. Wallaahi yow làmb boole wuñu de, xaalis moo ñu boole. Làmb boole wuñu. Li ma bëre bëre woog ñoom. Barke Serigne Touba, maa ngi gërëm journaliste yi, ñoom ñëpp maa ngi gërëm.
Réew mi.
Salaamaaleykum gars yëpp, maa ngi leen di bëgg yéen ñi fi teew ñëpp. Maa ngi bëgg journaliste yi, xam nga, di bëgg promoteur yi. Di leen nuyu, di leen seen wàccuwaay, xam nga, di bëgg samay mbokk, xam nga, jàmm, xam nga, samay mag, di leen bëgg ñëpp ñoo ma taxaw si quoi.
Allo, Petit Baye Fall nee na mu wax lu
Petit Baye Fall lan laa koy wax? Ñu wër di ndeelu rek di xëppoo suuf. Ak si Sëriñ Tuubaa, mais réew mi lay am foofu de, réew mi lay am foofu. Bëri du ma la may dara te soxla ma nga may ma ñaar dërëm te damay siif jël ma duma la. Gis nga Petit, déglu lu baax lu ma la wax.
Boo siifee man duma la. Boo siifee man duma la par force.
Déglu lu ma la wax, déglu lu baax lu ma la déglu ma.
Eh, par force dama lay duma. Amoo fi kaaw, amoo fi dara. Yow ni nga bëree dañ la duma.
Fall, déglu ma bu baax.
Man ku may conseillé dana bàyyi xeex.
Fall, déglu ma.
Doo dërëm sa day wax ne domo daa ni sa xeesaat. Bu ma la jàppee di nga xam ne sa morom.
Xam nga, gaa yëpp, xam nga, di wax Petit, di wax Petit, yow ah, lu nga ay xam nga ko bu baax, maa ko ay, maa ko ay.
Bu ma négocier ak mbër Ci fulla. Lu muy aj ajee ko mën loolu nga bëgg a wax.
Déggoo ma de, déggoo ma de, maa ko ay.
Xamoo dara. Def sa interview di wax. Te déggoo olof.
Te soo ma gisee dee ma oowee njool mi, njool baabu.
Billaahi bu ñu dalantee nga xam ne du ma sa morom.
Petit Baye Fall maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Barke Serigne Touba, bu ñu dalantee nga xam ne du ma sa morom.
Barki Seydina Muhammad, si man.
Billaahi wallaahi taala. Wallaahi dama lay daan.
Man ay ñoom amane laa soxla, ay ñoom amane, ay ñoom daaw njool jàmm, ñooy samay naataangoo, mais kii maag moom.
Wallaahi dama lay daan.
Billaahi wallaahi wa tallaahi, lamb moo ñu boole. Xool sama adversaire sax dafa daw.
Déggoo ma.
Dugg na fa di laajte sama tur.
Waaw, wuy ma.
Petit, barki Serigne Touba Mbacke, da ngay seeñ ko seeñ yàpp bukki, seeñ ko yàpp, seeñ ko dëgg.
Waaw, déglu ma. Déglu ma. Déglu ma. Ma wax la benn affaire. Ma wax la benn affaire. Waaye yow seeñoo dara.
Billaahi wallaahi, seeñ ko yàpp, seeñ ko dëgg.
Yow billaahi dama lay daan. Incha allahu rabbi dinaa la wan ne maa la mën.
Petit, waaw, déggal teel say morom.
Dañ fi jaar wax ma duma leen.
Barki yàlla dinaa la dóor ba sa koñ ba dugg la si maam Diaka Ndiaye.
Di nga ma dóor ba sama koñ. 1-0 pour l'instant.
Nga baax rek, waxoon lu am.
Barke Serigne Touba dama lay daan. 1-0.
Sama premier combat biir Tëngéej la.
Yéen dañ leen a indi duma leen daan leen.
Fall, man sama premier combat biir Tëngéej la.
Waaye balaa ma doon gën a neex fii àddina ñëw.
Sambala Petit, maa la mën, maa la ëpp doole.
Wallaahi maa la mën, du ma sa morom.
Non, fi ne rek jël bopp bi
Ma benn affaire ba yow da nga def benn erreur.
yaa ngi saaga, yaa ngi wax lu la neex.
Doy na, doy na. Bàyyi leen promoteur li ñuy wax ay xale lañ, bàyyi leen ñu jaay seen combat.
Jërëjëf. Waaw, ñun lii lañ am si làmb. Ñun fii lañ mën a jaar de.
En tout cas daal,
Pour ñu ñuy jàppale, ñu jàppale ñu jaay làmb. Lenn laa lay wax.
ñii ay xale lañ, li ñuy bañ mooy ngeen ba ma xante wala ngeen xeex.
Du am, du am.
Mais wax bi moom mënul ñàkk. Promoteur bi wax li la bëgg, sponsor yi wax lañ bëgg. Li ñuy bañ nag mooy xeex beeg ba ma xante bi. Mais wax bi moom yàqul dara, man sax moom laa bëgg.
Lamine, kii dafa def interview, dafa def interview. Wallahi sax déglu ma ba léegi. Dafa def interview wax. Dépassé ko quoi, mais tamit amul problème, loolu affaire la làmb.
Waxul lu am.
Mais incha allahu rabbi, incha allahu rabbi.
Barki Serigne Touba, waxul lu am. Moo bi jëmi boppam mooy topp groupe WhatsApp bi.
Mor, Mor,
Saaga def lu ko neex.
Léegi yemal si say
Mor, Mor,
Saaga yaa ko neex. Petit Baye Fall, wax
waaw.
Mor, wallahi dinaa la daan.
wax la fi am. Wax la fi am. Sant lu koy sant.
Wallahi dinaa la daan par force.
Woote, woote.
Na sant lu muy sant.
Par force dama lay daan.
Barki alxuraan, bu jour ba maa toog.
Waaw, santal ba pare.
Woote.
Petit, maa la mën, maa la ëpp doole.
Waaw, saaga yaa ko tee xeex, nañ bàyyi ba le 26 ngeen ñam wallahi
Maa la mën, maa la ëpp doole. Petit, nee naa la doon seeni yàpp, doon seeni ba seeni yàpp mu
Waaw, woote, woote.
dinaa la duma
dee.